Yeah.
And I cut
Tilimu ruuxu nigga.
Music.
Doo ko nand. Yo, Iblis a képp ruuxu bi fi tër ñi bi tër ñi boole si ñoñom dànk duma si fekk saa yoon ndax maa ngi ci àndam. Xel mi dem na si jëmm jëmma dogale woon ci ruqu fàdd tëral rendi fi seet ngir gomba jéema fuq. Amul lenn lu may tiit si life rag rag bañu ma taayif sama knife mooy sama mbokku ñëw lu ma bon lu jëf jëmmu destroy ruuxu bi fàddu na te tëmb na si géeju Iblis dootoo ko gindi ndaxte weesu na sella di dëng sela ba yoon mooy sama makkaan fa marax guddi liggéey kay tekki ci sama diiwaan bu ràkkatikoo mbaa ñu teg si jaag ci lay soog a féex damay xoox ci yenn mbindeef yi nit ñiy tooge féex. Illuminati bi monde bee bari bis daa war a jeex roof virus ñu di feebar benn benn deeba jeex monde góor jigéen ak franc-maçon ahlu satan ba flamb di kaafu jëf nekk di fuufu dañ réere góor ci état d'esprit wu tilimu ruuxu laa di rëdde lii si géeju iblis laa mëddu naan ba mandi mooy lii doo ko nand la muy diir far di jaaxle sa xol guur taq wa demul ba ma si fekk xol bee tëndandi. Ci état d'esprit wu tilimu ruuxu laa di rëdde lii si géeju iblis laa mëddu naan ba mandi mooy lii doo ko nand la muy diir far di jaaxle sa xol guur taq wa demul ba ma si fekk xol bee tëndandi. Mbedd wala si AP laa di kepp samay bit si tëddee dëddale samay cër def lu baax far du fedd dëddee téere yi jàkk yi mënuma waar xol bee wooba kumur fa nga ñu jàttaar sama bakkan laa def sama buur. Ñaata nit laa war ci daaru dun gi de romb na alfin bi alfin xeeti majjos laay kawe ci saay dil yu tilim bew naa fuy naa sama paawa bari naa xamuma ndaye ki baay waxuma laag ni jaay saytaane ma képp doole biiram laa di doxe góor puus ci weñ ñi tërën ba ceeni rak cag ma fàdd dóor bukki njuur curki jaar si xeeti dun gi damay maar fëq buur sadik si life ci fànn yépp góor. Ñaata njege maar laa dévierge ñaata jabari jàmbur laa ubbi fekk seen nag njaa lool dama romb néeg limal ma benn benn li ma fi tere mi doo ko man dama tilim dem ba kàkk kokoru ruccu jàgge ruu ci état d'esprit wu tilim ruuxu laa di rëdde lii si géeju iblis laa mëddu naan ba mandi mooy lii doo ko nand la muy diir far di jaaxle sa xol guur taq wa demul ba ma si fekk xol bee tëndandi. Ci état d'esprit wu tilimu ruuxu laa di rëdde lii si géeju iblis laa mëddu naan ba mandi mooy lii doo ko nand la muy diir far di jaaxle sa xol guur taq wa demul ba ma si fekk xol bee tëndandiir. Xalaatal God ma nigga ci tilimu ruuxu dafa jéggi dayoo.